Comme que Macky nag dafa am instinct animal am boo xam ne moom chaque jour la koy wane, ñun suñu instinct animal ñu ngi ko teg tey taxaw di ko xool. Si toutefois bàyyiwul Nit Doff fii ak quelque temps, instinct animalu jeune Louga yëpp dana ko gis incha allah.
Man nag ku ma xam-xam ne APR laa bokk, laqatuuma. Man añ laa bëccëg laa sotti. Waaye je m'adresse directement à son excellence le président Macky Sall, ni ko bu mu def làq doom dóor doom.
Te di leen xamal ni leen kat lépp lu Mor am bokk na ko ak ay mbokkam. Kon nag mbokkam yëpp, am di jàmmam, dëkkandoom yëpp, kenn ku nekk mi ngi ci gannaawam.
Que mu xam ni doomu jàmbur la téye, grand frère u jàmbur la téye, benn nit boo xam ni peut-être contribuer na ñun ci suñu avenir ci lu bari, parce que daf ñuy conseiller, daf ñuy appuyer, daf ñuy accompagner ci lépp.
Du ñu nekk derrière Nit Doff, parce que boo ànd ak Macky Sall di nekk derrière Nit Doff du wóor. Nous allons l'accompagner, nous serons à côté de Nit Doff.
Di nga ko buqat doo def dara. Maag yéen la. Am naa ñaari jaase ak benn paak ma doonoon sama baay.
Macky Sall jàppul Nit Doff, dafa jàpp ay milliers de jeunes tëj ci kaso bi, parce que moom beneen saa moo ñu doon waxal. Li ñuy wax mooy ki ko jàpp, soit justice Sénégal xawma Macky Sall xawma kan la, na ko bàyyi, parce que ki mu jàpp day inspiré ay jeunes, te am na fooy toll ak moom, jeunes yooyu buñ fippoo ñëw sa kaw du sedd ci yow. Bala ñuy àgg foofu nañ ko bàyyi quoi, nañ ko bàyyi mu dem doxi ay soxlaam, parce que ki ñuy wax nii bu fekkoon du homme de valeur duñ taxaw fi di ko défendre, parce que Louga lan dëkk. Louga lu ñuy wax dëkku Baye Djily ngay dégg, dëkku Nit Doff, doo dégg mukk dëkku Ablaye Wade fi la dëkk, Abdou Diouf fi la dëkk. Inspiré wuñu parce que ñoom seen démarche peut-être nitu Louga yi gisuñu seen bopp quoi, mais ñoom ci ki ñu identifié woo mooy Baye Djily Mbaye, mooy Nit Doff, ay ñoom Serigne Sam, ñoo ñooy suñu référence. Nit Doff instant bii nii Macky Sall jàppul Nit Doff, dafa jàpp ay milliers de jeunes tëj ci kaso bi, parce que moom beneen instant moo ñu doon waxal, moo doon gis suñuy mu gis ay privilèges yu nekk nag bàyyi ko fa. Ñi màggandoog moom fii xam nañ ci dara. Man dëkk naa ak moom lu ëpp at biir këram biir Dakar, gis ay privilèges yu ko gars yi di dig pour mu noppi kese noppi. Bu noppee ñu yóbbu ko kaaw mu nekk ci jàmmam, te bu ko neexoon def ko, bu ko neexoon def ko dem tëdd Europe jël ay privilèges am gérer fa même quoi, ni bon Sénégal je m'en fiche. Mais nekk patriote moo ko dugal ci mbaam mi nii. Mais kooku nag du doon koo xam ne si waruñu ko taxawu, parce que bi muy xeex pour ñun la, bi muy xeex pour ñun la. Na ko gars yi bàyyi mu dellu ci fameem nekk ci jàmmam balaa muy jur leneen, parce que loo gis waxtaan lay débuté. Boo waxtaanee waxtaan nga xam nag peut-être waxtaan bi fajul fajul, nga doog a jël beneen moyen. Mais Yàlla mun àgg ci beneen moyen, pour le moment dañuy exiger ñu bàyyi ko mu dellu ci fameem nekk ci jàmmam.
Man la Coumba Gueye, maay taawu papa yi Nit Doff. Fii la juddoo, fii la yaroo, fii la màgge. Kenn mësu koo xamal wax lu dul noonu, kenn mësu koo xamal def lu dul noonu. Kon nag Mor, nan koy ñaanal furi, ndax li tax ñu koy ñaanal furi moo dafay nit koo xam ne nii day def social, te kuy def social warta làqatu, te moo day def loo xam ne nii ay mbokkam sax duñ ko yëg. Day dugg ci kër def fa loo xam ne nii ci ndimbal, ci jàppande, loo xam ne ay mbokkam sax duñ ko yëg. Te di leen xamal ni leen kat lépp lu Mor am bokk na ko ak ay mbokkam. Kon nag mbokkam yëpp, am di jàmmam, dëkkandoom yëpp, kenn ku nekk mi ngi ci gannaawam di ko ñaanal mu génn ci jàmm, di leen ñaanal yéen tamit kenn ku ci nekk la nga bëgg yaa xam Yàlla na la ko Yàlla defal.
Damay yaroo ci keppaaru Cheikh Abbas, muy sama sëriñ, ma daan ko jot li waxtu juróom di ko noddal. Yéen ko wax nit dof, man dama ko tuddi nit mi niteel ku dof. Nit mooy niteel nit ku dof, mooy niteel kuy bëgg a dof. Kooku mooy nit bi ngeen di wax nit dof. Kuy bëgg a dof moo leen niteel. Nit dof du war a ragal. Sama bàyyi nee na balaa coono jàpp ngay naab ku ragal, wala ngay faj ko rep, wala ngay bañ mbër, wala ngay mim fajar, wala ngay bañ waliyu. Xam nga kuy bëgg am lu baax foo aw jaar ci yenn barab yi mënul ñàkk. Ci lu baax dong mu la jëm. Si baax nee tam lay sew ba yegg ci rëy moo gën tëb rëy. Nit ku yaru la, loolu lañ ko xamal. Dafa am lu xew, di nga ko buqat doo def dara. Maag yéen la. Am naa ñaari jaase ak benn paak ma doonoon sama baay. Dama ne ñoom am nañ ay bien, lekk nañ suñu alal. Xam nga dañoo sàcc, dañ ne buur daan jongama ñaan, sëriñ yalwaan, géwël wayaan, waanay seen ndey waan waan daana ko jur. Ñoom dañoo daan sàcc suñu alal, ñu ne duñu sàcc, dañ leen di daan.
Man nag ku ma xam-xam ne APR laa bokk, laqatuuma. Man añ laa bëccëg laa sotti. Waaye je m'adresse directement à son excellence le président Macky Sall, ni ko bu mu def làq doom dóor doom. Penda ba fii la taxaw saaga ñun wala fi yëpp, président làq ko. Aliou Dembourou Sow fii la taxaw nañ pour président Macky Sall am troisième mandat, Noonu génnee ay jaasi te dara fekk ko ci. Ñu bëri ñoo xamante ne si Ahmed Suzanne Camara taxaw ni nanu ren di deqet Ousmane Sonko te dara fekk ko ci, parce que ay militant wu APR lañu. Bi ki des, Nit Doff bu fekkoon te nit ku violent la wala nit ku réew la wala nit ku bëgg la, keroog bañ reporté son show of the year, su boobaa Sénégal at mu ne ay bus mooy jógee dans les 46 départements, dans les 14 régions du Sénégal. Bu ko neexoon fi mu toog lay toog bés bouton ni taal leen dëkk bi mu takk, waaye defu ko. Nit Doff, il n'est pas violent, du nit ku réew, du nit ku rëy, du nit ku fuuy. Nit Doff succès soppiwu ko. Bu show bi gën a populaire su ci paree feere dem tëdd lal basangam, xale yi fekk ko fa. Donc ñuy wax ni on exige la libération de notre frère Nit Doff. C'est un patriote, nit ku baax la. Nit Doff nit ku woyof la, jullit la. Ay maamam ñoo dëkk, ñoo moom ba dëkk yi war Duga, diggante ngën la dëkk ak jëleerlu ak mbawoor, di nit ku baax, di as gor. Nanu bàyyi doomu jàmbur. Léegi nag damay demander à ce que le président Macky Sall, man sa njaboot laa bokk, mais da nga ma laal, dañoo laal sama doom, dañoo laal sama rak, rakk ju am jom. Nit Doff du àll finti, du baadoola, du wéyu, fii la dëkk, xuloowul, xeexul, saagawul. Waaye nag Olof Njaay day wax ni mbaam boo ko dóoree ba noppi na nga bàyyi taal way ngelaw. Ba am na loo xamante ni si boo ko xañee nit, xolam nga ko xañ. Ñu def na pas du show of the year, du loo xamante ni si daf koy def pour xaalis, daf koy def pour ses fans. Ba nga ko teree dafa met ci xol, mu gisaat leen loo xamante ni si xëy na naqay na ko, noonu la ko mën exprimer woo, mu wàññeeku jéggalu. As gor nag, jullit buñ ko bu tooñee jàpp ni tooñ na, yedd boppam, as gor doom as gor jéggalu, dañ ko war a jéggal. Ñun nag mënuñoo tënk lu dul tënku ci kàddu sëñ Lamine Sall, parce que mooy wasilaam. Nit def waxtu du ko raw. Kon nag bu defee loolu, bu sëñ Lamine génnee wax, du nu wax lu weesu li sëñ Lamine wax, du nu teggi waxi sëñ Lamine. Waaye nag ñi ngi wax ni ñu def daa am yaay mu nekk ci kër gi, am baayam mu dëddu, am ay mag nekk ci kër gi. Kon nag ñoom xajoowuñu loolu. Bu dee ñun ñi nekk terrain bi xam nañ ko, mën nañ ko, xam na ni ñu koy defee, mais nekkuñu ci côté violence, nekkuñu ci bras de fer. Dañu ni nan ko bàyyi mu dem ñibbi këram.
Patriotisme boobu nekk ci Nit Doff, ñu war a xam ne moo nekk ci Lougaatois yi. Lu leen lu ko réveillé nag yombul. May Lougaatois lu ko yëngal yombul, waaye boo ko yëngal da nga xam du mboqat du tapet. Nit Doff dafa taxaw taxawaayu nit, taxawaayu Lougaatois depuis kenn xamul kañ la. Kon defe naa ni moo waral bi ñu ko téyee, nga gis waa APR, nga gis waa Benno, mais surtout waa di def mention spéciale waa patriote yi nekk Louga, nga xam ni mooy section communale bi nga xam ne organisé lu mel ni pour jàppale Nit Doff. Fomm nañ fi concert am comme ni ko Aïda Louga waxee léegi, kenn déggu ko. Te pourtant day Nit Doff bu ne waan waa Louga kaay leen ñu fekk ñu Louga dana war def concert, man de dinaa dem, te yaakaar naa dinaa fay ñetti bus, te defe naa ne ñii toog fii ñëpp dinañ dem. Mais deful loolu. Comme ni ñu ko waxee, dañ koo yar. Nit Doff du Samba Suuna. Samba Suuna moom da nga koy cok wokk mu xuri la. Kon Nit Doff nekk na ku dal, nekk na koo xam ne ku nu yar la, nekk na koo xam ne surtout ku bëgg Louga la. Thiam wax na ko léegi, munoo ngay def rap rap ak temps yi mu gën a méttee. Ku dem Dakar ni Dakar laa dëkk, yow nga dem Dakar ni Louga laa dëkk. Comme man ni ma koy waxee, man su ma demee Louga dan man na kaw kaw bi ma leen waa macha Allah. Kon defe ne ni kooku patriotisme bi ñuy wax si moom nekk na ko avant ñu koy def lii. Di wax rek ni waa Louga, li ma leen ci yokkalaat mooy Macky Sall pareegul ci Sénégalais yi, pareegul ci ñu mel ne di Dof. Waaye gis nga yu yaafuus ak toppaate bi nu nekkee ñun ñu ci bari, buñ ko continuer dana defaat leneen lu bokkul lii. Loolu mooy lan? Gat sa gat sa la Macky Sall bëgg, gat sa gat sa nañ ci dem ak moom. Leneen li mooy Nit Doff mii nga xam ne téye na ko, am na ko ko wax léegi de, ñaanuñu ko pour mu bàyyi ko, dañ ko na ko bàyyi mu gaaw, parce que Louga neexu la réveiller ay violence. Xam ñun violence ñëpp ko am, ah instinct animal nit yëpp ko am. Comme que Macky nag dafa am instinct animal am boo xam ne moom chaque jour la koy wane. Ñun suñu instinct animal ñu ngi ko teg tey taxaw di ko xool. Si toutefois bàyyiwul Nit Doff fii ak quelque temps, instinct animalu jeune Louga yëpp dana ko gis incha Allah.
Ma ni tey ñi fi wax bëri nañ, mais tey dafa am lu nga xam dañ ci war a taxaw seetlu. Am ci bu ñu war a taxaw mooy kan mooy Nit Doff. Ci loolu mu nekk point bu am solo. Nit Doff nekk na ki nga xam ni fépp fu mas a dem taxawal na fa Louga, LG Squad, LG Diwaan.
Bi nga xam ne si rappeurs yu ci bëri dañu am complexe bu ñu jógee seen région di dëkk Dakar, di naan Dakar la ñu dëkk. Nit Doff bi mu génnee dafa ne man Louga laa dëkk, je suis un fils de Louga. Nit Doff mooy ki nga xam ne ni bi mu gisee ay passeport, bi mu gisee yoon bu yomb, da ko fa bàyyi ànd ak li nga xam ne mooy le peuple sénégalais, le peuple ànd ak représenté Louga dignement. Nit Doff bi mu ñëwee fekk fi ay clip yi nga xam ne si ci li ma wax lu am solo la, maanaam dama bëgg a wax ban valeur kii nga xam ne si moom la ñuy defaan moom la. Rappeur bi nga gis ni koo am clip, yaa ngi gis ni jigéen ñi summeeku, yaa ngi gis ay xaalis. Nit Doff loolu gis moo gis loolu mukk ci ay clipam, parce que dañ ko yar ki sëñ Abbas la bokk, papaam fii nekk fi kilifa, yar boobu ñu mu koy génnee di ko kii di ñu représenté dignement. Loolu moo waral ñun duñu bàyyi Nit Doff, nous serons à côté de Nit Doff, duñu nekk derrière Nit Doff, parce que boo ànd ak Macky Sall di nekk derrière Nit Doff du wóor. Nous allons l'accompagner, nous serons à côté de Nit Doff.
Di lancer un appel au président de la République que mu xam ni doomu jàmbur la téye, grand frère u jàmbur la téye, benn nit boo xam ni peut-être contribuer na ñun ci suñu avenir ci lu bari, parce que daf ñuy conseiller, daf ñuy appuyer, daf ñuy accompagner ci lépp. Liggéey na nag moom ci ay domaines yu bari et il a été toujours positif. En plus tamit, pour parler un peu de lui, mooy que direction bi mu jël, su ko neexoon mën na ko bañ a jël, nguur gi bañ ko ñor, Sénégal bañ ko ñor, mu focus ci life am. Malgré tout da ciy génn, parce que ci géewu hip hop bi am na marqué woon na ci benn empreinte boo xam ne je peux dire que ni mu ngi ci doon réussir lu bari. Donc su demee ba jël yenn devant yi pour se montrer, pour défendre sa population, c'est une responsabilité boo xam ni même ki àndut ak moom sax daf ko war a respecter, parce que àddina toll na foo xam ne ku ci nekk sa bopp nga tal, mais kii bàyyi ay mbiram ngir xeexal ñëpp, kooku dafa jar ñëpp ni ko gàcce ngaalaama. Donc tey suñ essayé ba fii mu am ay gàllankoor yoo xam ni genre je peux dire que ni nit ku nekk mënoo weesu sa destin, foo jaar nga jaar ci, mais malgré tout tamit il faut tamit ñu xam que ni Nit Doff nekku nit ku violent, Nit Doff nekku nit koo xam ni dafa bëri ay xët-xët wala dafa bëri ay problème. Da ngay nekk ak moom sax ci problème, en retour da ngeen di ñëw ngeen waxtaan juboo.
Mor kenn ku ne ci ngor, njub, teraanga ak bëgg lu baax nga ko xamee. Ci yaru sunu rakk la, mais mel na ni sunu mag tey, ndax féete nañu côté bu ne, sagale nañu côté bu ne. Waxuma sax koñ, mais Louga ci boppam tey lii dafa waroon a fekk ñëpp génn mobiliser wu nekk ci gannaawam.
Président Macky Sall dafa taxawoon wax ne opposition bi dana leen réduire ba nga xamante ni si dootuñu dese ci dara. Nga xam ni Mor Talla Gueye tey jii di Nit Doff bokk na ci victime yi nga xamante ni si bokk nañu ci ñi muy réduire, ndaxte moom dafa ànd ci ñi koy opposé. Mu nekk victime boo xam ne tey jàpp nañ ko injustement, comme ni ñu jàppee ay patriotes yu bëri injustement. Ñu taxaw tey fii ci seen buntu kër di ko naxarlu bu baax a baax, di wax président Macky Sall li nga xamante ni si moom nga gis samedi bii passé fële ca Kër Massar, ñu naan pacte de Kër Massar, su la doyulee dara dootu la doyati.
Maa ngi tudd Adama Diagne Diop, di rakk ci Nit Doff, di mbokk ci Nit Doff. Man ak moom ñoo bokk benn maam, bokk fa ñu jóge. Te bu may wax ci Nit Doff nag dama ciy sawar bu baax a baax a baax, ndax quoi qu'on puisse dire, Nit Doff dafa nekk koo xam ne bëgg réewam moo ko jaral lu ne. Nit Doff dafa nekkoon bitim réew di liggéey ak ay moromam, di am teraangaam, di dund, di tedd, di teral ay nit. Su fa bàyyee loolu lépp ñëw fii tey di xeexal réewam ba natt fekk ko si, tey ñëpp ñoo war a jug taxaw xeexal ko. Louga gii mu dëkk kenn jéppi wu ko fi, parce que Nit Doff ku ko xam xam ko ci yar, xam ko ci teggin, xam ko ci baax, xam ko ci bëgg lu baax. Li ko dal nag nattu lañ koy jàppee ñun ñëpp de, waaye man de la ma ko jàppee bëgg sa réew la. Du ma ne nattu la, bëgg sa réew laa ko jàppee. Te tey jii bu daloon sama kawit damaa xam ne taxawaay boobu la si am. Ay képp kuy Louga muy Santhiaba, muy Santhiaba Sud, muy Santhiaba Nord, muy Altieri Montagne, ñun ñëpp ñoo ngi si ginnaawam di ko wax ni ñun say rak, ñun say doom, ñun say mag ak say mbokk ak say am di jàmm ñoo ngi sa ginnaaw di la soutenir bu baax a baax a baax. Te xeex bi du doo si wéet te duñ ci dellu ginnaaw. Ñu def la ñu gëm, ñu def la ñu àndal, te li muy def ñun am nañ sa moom à 100%. Vive Nit Doff, free Nit Doff.
Ku ñu ràññee la ci combat social bi, au niveau social, ci combat bi sur le plan politique. Loolu tax lu mel ni su ko dalee ñëpp a war a jóg, ñu xam ne que tout Louga est derrière donc le camarade, le frère donc Mor Talla Gueye di Nit Doff. Te loolu ñëpp gis nañ ko, lu ñuy exiger c'est sa libération. Vu son passé, xam nañ ne que c'est un homme qui est véridique, Un homme qui est engagé, mais un homme qui ne verse pas dans la violence. Su amee ba ñu am lu ñu ko ci bëgg a jàppee, te am nañu lu wax lu gën a garaaw loolu fii biir Sénégal, te kenn waxu leen dara, dara fekku leen ci. Am ñi nga xam ne porte nañ ci sa plainte te kenn jëliwu leen. Te moo tax tey rassemblement bi, département bi yëpp teew fi pour demander à ce que ñu libérer ko, ndax mun a fekki sa famille, mun a mener son combat libéral, mun a mener son chemin sur le plan social et sur le plan politique, ndax ñëpp ñu xam ne combat buy mener, c'est pas son combat, c'est le combat des Sénégalais. Parce que fu mu nekk nii, Sénégalais yëpp dañ leen a noot, Sénégal dañoo noot, te dañoo war a xeex pour nooteel boobu jeex. Ñii di xeex pour nooteel boobu jeex, ñoom la ñuy teg loxo tey, te Nit Doff kii la bokk ci ak les otages politiques ñuy wax. Te donc du ma guddal parce que ñëpp bëgg nañoo wax, ñëpp am nañu luñ ci war a wax ci situation bi, mais li ñuy laaj que ñëpp ñu sudewu, ñëpp ñu ànd pour demander et exiger même, je dirais, sa libération.